Asalaamaaleykum, c'était votre chaîne YouTube Sen Kàllaama. Ñu ngi fii nii nag tey di samedi 17 octobre 2020 si toolu sëñ bi mu nekk diwaanu Sam Yabal. Fii nag bon ñu ngi fiy def witum sëb mu di ñebe daal lañ fi witu.
Asalaamaaleykum. Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi, ñu ngi jaajëfalaat Serigne Touba Xaadimal Moustapha, di jaaraamaal Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñaanal Serigne Mountakha sunu borom yàggal ko fi, di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal mbooleem waa kër Serigne Touba ak suñ buntu ci Serigne Touba di Cheikh Abdou Samad Mbacké. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, waaw.
Waaw Souleymane, yéen lan ngeen di yëg bu ngeen di liggéey si tool yi?
Waaw, ñun moom bu ñuy liggéey ci tool yi, Serigne Touba képp la ñuy yëg, ndax lii dafa yombul, ndax turu Serigne bi rek boo ko déggee sa xel du dem ci leneen ci lu dul liggéeyal Sëñ Touba, ndax moom saa su ne ci loolu rek lañ koy dégg, ci lu Serigne Touba gërëm, ci liggéeyal Serigne Touba, ci daggiwaat ndaw ñi. Waaw, moo tax daal buñ fi nekkee di liggéey dañuy yëg dëgg dëgg Serigne Touba daal dañ koy yëg, waaw.
Léegi mun nga ñu rappeler kañ ngeen commencé di liggéey si di ñëw di liggéey si tool bi, di jógee ku ne xam ne Mbuur ngeen di jóge ba fii pour liggéey sëriñ bi? Ñu bëggoon a xam kañ loolu yàgg na wala si année yi passé ngeen commencé di ko def.
Waaw, xam nga dañuy santaat sëriñ bi, ndax Serigne Touba ku ko xam ci mbay nga ko xamee woon, te bu fi Serigne Saliou nekkee tamit gis ngeen ko ba Serigne Cheikh Sidi Mokhtar ba muy joxewaat ndigal nee na ñëpp delluwaat ci tool yi. Waaye ñuy santaat sëriñ bi nag ci dégg gi mu dégg, donte mosu cee jóg, nekk di wootewaat ci tool yi. Waaye ñun 2 ans ngi nii dañuy jóge Mbaling. Ren mooy suñu deuxième année boo xamante ni dañuy ñëw fii nii ci tool yi di ko liggéeyal. Gis nga mbooloo mi, Touba Sam, waa Touba Bogo, Thiès, dëkk yëpp daje nañ fi ngir liggéeyal sëriñ bi, ndaxte sëriñ bi moom ku ko xam xam ko ci liggéeyal Sëriñ Touba. Ci ndigal loolu lañ nekk, mosuñu cee jóg. Ñun nag suñu jëwrin Baye Mbaye Seck nampatal ñu ci loolu, ak ñoom Baye Xaqa Ndiaye, ñëpp ñu àndal mag ñi nampatal ñu ci loolu, ñu ñëw fii teew fii, teewal fi waa Mafatihul Bichri bu Touba Mbaling. Waaw, ñoom jàppandal ñu suñu ñëw tamit, ñoom ñoo ko jàppandal ñu maanaam lépp li nga xamante ni ñoo fii suñ jumtukaay daal. Waaw, ñàkkuñ fi dara daal. Waaw, ñu ngi liggéey, ambiance gaa yaa ngi nii. Ñu ngi sant sëriñ bi daal, boo ñu xoolee xam ne ñu ngi sant sëriñ bi bu baax a baax, waaw.
Waaw, mooy comme ni nga ko waxee rek, mu nekk daayira bi nga mujjee lim, comme ñoom dañuy ànd ak yéen di ñëw di jàpp si liggéey bi. Ñu yaakaar ne fii ak maanaam si kanam, si fii ak ay jëmmi jamono, yaakaaroon naa ne rek ñu mel ni Baye Fall dinañ dem ba gën a jàpp si mbir mi comme niñ koy defee si yoonu Xelkom bi ak Daaru Salaam bi. Ndax yaakaar nga danañ dem ba ëpp mbooloo mi di ëpp noonu, waar yi di gën a ëpp bëri tamit?
Waaw, Serigne Touba amul ay tànki ginnaaw, tànki kanam la am, ndax boo xoolee Serigne bi lu mu defoon daaw, lu ren li da koo fooxe. Kon lii di ñëw mooy ëpp. Te dinaa maa ngi lancé waat benn appel di wax ni maanaam dinañ dem ba sëriñ bi xat gi muy xati fii kenn du fi xajati, ndax lii nii boo xoolee ñu ne la bii mooy deuxième édition bi, mu mel nii ci mbooloo, tool yi toll nii, gaa ñi dóor ko dóor bu gaaw bii nii, nga xam ne liggéey ñaanuk sëñ Tuubaa gu nangu la. Te nag damay dégg ñu ne sëñ Moustapha Fallilou, sëñ Modou Bousso Dieng da doon wax ne naaj bi nu mu tàng tàng tàng, waa kër sëñ Fallou dañ koy séen rek, dañ koy dégg rek waaye duñ ko séen. Kon ñun tawféex googu la ñu am. Tawféex gi ñu am mooy xam ne liggéey bii ñuy liggéeyal suñ sëriñ, suñ sëriñ d'abord da koo nangu, te suñ sëriñ bu ko nangoo am nañ ci yàqin bu wër ni sëñ Fallou nangu ne ko, te lu sëñ Fallou nangu sëñ Tuubaa nangu na ko. Waaw, moo tax daal ñun xam nañ ne liggéey bii nii daal dinañ dem ba dootuñ fi xajati. Waaw, ñu daaw 10 personnes ñëwoon, ren ñu indi car. Kon bii di ñëw xam nga ne ay camion incha allahu rabbi dinañ ko indi. Waaw, ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo mbokku taalibe yi, ndax ñun liggéeyal sëñ Tuubaa képp lañ am, te liggéeyal sëñ Tuubaa moom képp ku la koy digal mooy ki lay bëgg a jëriñ. Waaw, képp ku la koy xañ nag mooy ki lay lor.
Donc yow lan ngay wax ndaw yi si maanaam liggéeyal sëriñ bi?
Waaw, ndaw ñi li ma leen di wax mooy Serigne Touba daane Touba li abdil muridin saadixin loxo moo bi xidmatin aw bi xubbin aw addiyaati. Serigne Touba ci lu mu wootee lu leer la, maanaam ci liggéey, ci di ko siyaare, ci di ko jox ci addiya. Te ñun ñu ngi ci, ñu ngi siyaare suñu sëriñ di ko fekk ci Touba, ñu ngi ñëw di ko liggéeyal, ñu ngi ñëw lu ñu am mu ñu koy dimbalee saa su ne, ñu xam ne lii moo ñu ko jox, ñu ngi ko koy si delloowaat. Waaw, te tamit ñu ngi koy jox suñu ñaq, suñu doole ak suñu alalu poos. Waaw, kon loolu la Serigne Touba woote, muy lu leer naññ. Serigne Touba moom lépp lu mu woote amul benn laqatu. Waaw, amul lenn loo xamante ni daf cee lëndëm.
Serigne Touba ci jaamu Yàlla la woote ak liggéey. Waaw, ci loolu la woote, te sëñ Abdou Samad ci loolu la ñu teg, jaamu Yàlla ak liggéey. Moo tax boo ko déggee ak foo ko munti dégg, maa ngi wax nit ñi ñu dem ci seen bu leen neex ñu visiter, duñ fa gis Serigne Abdou Samad Mbacké, duñ ko gis ci lu dul lu neex Serigne Touba, ndax moom ci loolu lay dox te ci loolu la woote. Te moo tax ñun ñu ngi fii, moo tax ñun dañoo ñeme ci luñ nekk. Te Cheikh Ibra Fall nag da doon wax ni Serigne Bamba bëgg wut am, Serigne Bamba boo ko bëggee da nga koy wut, te boo ko wutee di nga ko am. Te kon ci loolu lañ nekk. Ñu ngi ciy santaat Serigne bi daal ci kattan gi mu ñu defal ak tawféex ba déwénee ñu defee ko nu fooxe suñu njort. Waaw, noonu daal lañ koy ñaanee sëriñ bi bu baax a baax. Te tamit bépp aajo bu fi am waaye am te ñëw fii ci tool yi, ñu ngi ñaan ci doole yi sëñ Fallu lépp daal di saafaraw te jàppandi. Ñëpp ñi nga xamante ni nii tamit ñëwuñ te seen i doole ñëw, maa ngi ñaan ci barkeb sëñ Fallu seen lépp jàppandi te sotti. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mboolem dëkk ba. Suñu borom tamit ñi nga xamante ne ni ñooy féete ci wàllum géej gi, suñu borom wëlbati ko, maanaam def fa xéewal ba nga xamante ni ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Waaw, loolu daal ñu ngi koy ñaanal ñëpp ci kàttanu sëñ Fallu. Di tamit wax ni ñi nga xamante ne nii jàpp nañ ci wàllum liggéey bi, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, ñu ci mel ni ay taalibe sëriñ bi, ñoom Aliou Ka, ñoom Jibril Ba, ñoom Pape Xoll Antukeer, ñoo ñëpp wax dëggam fa Yàlla sëriñ bi mu ngi leen di sant sant gu amul àpp, ndax jël nañ seen i koppar maanaam tàbbal ko ci liggéeyu sëriñ bi. Te ñenn ñi sax duñ ay taalibe sëriñ bi, waaye cofeel gi ñu am ci sëriñ bi, xam ne sëriñ bi duñ ko dégg lenn ci lu dul lu neex sëriñ bi, lu neex sëriñ bi ci lañ koy dégg. Moo tax bu leen woowee ci yenn liggéey yi ñuy jël seen alal buñ munta ñëw sax di leen di ko ci tàbbal. Ñooñu nag ñu ngi ñaan sëriñ bi taxawu leen foofu ñu nekk ak mbooleem moodu moodu bu nekk foofu noonu, sëriñ bi kattanal leen, jàppandal seen i kayit, jàppandal seen i liggéey, bañ omle bañ mën a dellu si waat ci ñun. Ñu ngi koy ñaan ci sëriñ bi mu defal leen ko. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp barki sëñ Fallou.
Waaw Baye Mar, nga baal ñu fàttaliwaat ñu sa tur ak sa sant rek. Yow yaa jiite délégation kii bi, représenté fi mag ñi tamit si pour daayira bi.
délégation Man maa jiite mbooloo mi nga xam ñoom ñoo jógee daayiratul Mafaatihul Bichri bu Touba Mbaling. Di sant bu baax nag, di sant sëñ bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, ndax xam nañ mbégte lool ci liggéeyal ko, ndax lii dafa am solo lool. Di sant sama doom yi ma àndal, samay jarbaat yëpp, vraiment ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu dëggantaan, ay jàmbaar lañu. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla ko teewee ay déwén yu bëree bëri. Di ñaanal sëñ Abdou Samad Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wër, Yàlla na fi yàgg te wër, parce que yàggam fi wër mooy suñu njëriñ, mooy suñu njëriñ. Di sant bu baax, di sant délégation bi ñu àndal yëpp daal, ñu ngi leen di sant, di wax ne lii daal Yàlla nañ ko Yàlla fekk teewee nag di déwén ci barke Yonent bi. Képp ku fi andi jàqare, Yàlla na la ko Yàlla fajal ci barke Sëñ Abdou Samad Mbacké. Képp koo xam ne andi nga fi wëree di mbaa nga andi fi loo fi mën leen rek, Yàlla na ko Yàlla faj ci barke Sëñ Abdou Samad Mbacké. Vraiment kontaan nañ bu baax, kontaan nañ bu baax. Ndaw yi ñu àndal moom ay jàmbaar lañ dëgg, ay jàmbaar lañ dëgg. Damay sàkku ci ñoom rek nañ gën a am pas-pas, nañ gën a am pas-pas, ndax taalibe moom ak pas-pas rek moo ci am solo, am pas-pas rek moo ci am solo. Waaw, ak loo mën a am, amal pas-pas ca nangu, loolu rek moo am solo. Kon nag Yàlla nañ Yàlla gën a jàppale ci loola. Bépp taalibe ba mu mën di doon rek na am pas-pas te dëggu, loolu rek moo am solo. Lii daal moom daa doon wax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziare itam Babacar Seck, mooy suñu jëwrin. Yaru na yen bi, te ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla oyofal yen bi, ndax ku am solo la ci, ku am solo la ci, parce que ku mën a bot la. Mbay Seck ku mën a bot la, ndax ba mu ne téye daayira bi ba léegi amuñu ci benn jafe-jafe. Di sant daal magi daayira bi yëpp, magi daayira bi ñu ngi leen sant bu baax, Aliou Faye, ñoom Cheikh Ndiaye, ñëpp daal ñu ngi leen di sant. Di sant Babacar Faye mi nga xam ne moom moo yoral kees gi nga xam ne mooy kees daayira bi. Ay at a ngi nii dara mosu ci manqué, ñu ngi leen woon. Mais li ñuy wax ne rek mbiru Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, ndax lañ fi andi woon daaw ren duubal nañ ko ñaari yoon. Te ñu ngi ñaan Yàlla déwén ci barke Sëñ Fallu, ci barke Sëñ Abdou Samad Mbacké, ñu andiwaat fi lu ëpp loolu ci barke Yonent bi, ndax ki ñuy liggéeyal mot naa liggéeyal te jar naa liggéeyal. Loolu daal laa amoon la nga xam ne moom laa ci yokk, di wax ne daal li ma njëkkoon a wax rek, na taalibe yi gën a góorgóorlu te xam ne lii dong la, liggéey bi lii dong la de. Waaw, lii mooy liggéey bi. Wax taxul liggéey bi dox. Liggéey bi moom ñu ñaq ñu jëf jël lañ moom la yoon wi taxawee. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla gën a jàppale. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, kontaan nañ ba baax ci yéen nag.
Salaamaaleykum jëwriñ am ñu gën koo xamee si jëwriñ Sam, comme ni ko gars yi di waxee. Yow defe naa yow yaa fa jiite, yow yaa jiite ndaw yi, yaa nekk seen jëwriñ. Maanaam ñu bëggoon a xam liggéey bi naka la demee, parce que seetlu nañ benn changement bu mag a mag a mag par rapport ak année yi passé si liggéeyu tool yi, ba mbooloo mi bëri na, lépp bëri na. Yow nan nga koy jàngate yow?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokk yi ñu bokkal sëriñ bi.
Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen wàcc seen wàccuwaay, di ñaan suñu buntu si yoonu Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool ci barki borom Touba. Di ñaan suñu buntu sëñ Abdou Samad Mbacké mi nga xam te mooy woote, moo joxe ndigal lii, nekk suñu yaakaar tey ak ëllëg, suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax, yàgg woote ndigal yi, ñu yàgg ko wuy si barkeb Seexul Xadim. Sant nañ sëriñ bu baax a baax a baax. Yaakaar naa daaw lañ ci lañ yàgg nañ, sëñ bi yàgg naa woote liggéey bu mel nii, waaye daaw lañ ciy loo ko woo, ñu am tawfeexu tàbbi si liggéey bi. Biñ ci ñëw 10 nit lañ woon daaw. Ren nag ci kattanu Yàlla di sant bu baax préfet, di sant jëwriñ, suñu jëwriñ, jëwriñu daara ji Baye Mbaye Seck, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaan tawfeex ak taysiir. Jiite gi ñu jiite moo tax suñu benn morom ëpp ñu pësteef. Ñu ngi ko ñaan sëriñ bi gën ko fay yàggal, kattanal ko ci liggéey bi te mu woyof lool ci barki borom Touba. Ñu ngi ko sant bu baax ndax taxawaay am na solo. Ndax mbir mi bañ démarré ba bañ ko sëriñ bi avant ñu ko woote ba léegi, ndax jàpp xam nañ sëriñ bi nga ko woote, ñu ngi ciy def ay daayira yu bari, sëriñ bi di ci soññee yu jaar yoon. Te wàllum jëf ji kenn mënu ko ci, yëkkati nañu koppar gu takku jox ñu ko. Ñu ngi ko ci sant bu baax, te noonu rek la war a demee. Ndax liggéey Sëriñ Touba gii bii ñu am ni moo ñu jëriñ tey ak ëllëg. Te ki dex sa digganteeg suñu borom bu wootee, da nga war a bàyyi lépp ñëw wuyu si ko. Te ñu ngi sant bu baax suñu Abdou Samad ci ndigalam ji nga mu woote, tool yi mu woote ngir bëgg ñoo dimbale képp moo tax mu woñ ci. Ndax ku ne xam ne sëñ Modou Bousso Dieng mi waajuram bu góor ak nam demee woon ak sëñ Fallou, nga xam ne ma nekk waajuram bu góor, nga xam ne sëñ Modou Bousso Dieng daan na wax naan fi ku mur sa fekk man saam yabal gii nii rusuma faj say aajo. Kon daan nañu fajal suñu aajo ñun ñëpp ci barkeb Seexul Xadim. Sant nañ bu baax ci liggéey bi ni mu demee. Di sant mbokku taalibe nga xam ne dañoo maanaam dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci taxaw ci liggéey Serigne Touba gi nga xam ne moo ñu jëriñ tey ak ëllëg, moo ñu jëriñ fii, moo ñu jëriñ fañ jëm, barki Serigne Saliou. Sant nañ ci mbokku taalibe parce que biñ ci àndal ba pare yoo seen jël seen ñaq di ko ci def, loolu tawfeex la. Ñu ngi koy sant, ñu ngi ciy sant bu baax, di ci ñaanal mbokku taalib yëpp. Waaw, di sant bu baax, bëgg nañ bëgg boo xamante ni maanaam mosuñ ko bëgg suñu àdduna, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa gi buñ ci nekkee beneen, buñ ci xasee nekk ñun beneen nit la ñu doon. Ndax xam ne maanaam sëriñ bu la da lay mënal fii, mënal fa ñun, te ñun sëriñ bi lim ñu waxagul, liñ gisagul lañ gën a gëm fuuf la fii te liñ gisagul, liñ gis maanaam luñ ko doyloo. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Waaw.
Nga léegi nga baal ñu tëj rek, comme par rapport ak ñun, xam nga comme liggéey bi ñuy def nii, seen mu tudd Sen Kàllaama, benn chaîne YouTube jóge ko ba Mbour ñëw pour couvrir bés bi. Léegi lan nga ñuy wax yow en tant que jeune?
Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci liggéey bu am solo bii ngeen di liggéey, ndax ci kattanu Yàlla bu ko defee màggal gi ñoo ko àndee woon, ngeen def ko liggéey bu ngeen def fa liggéey bu am solo bu sell te set sell. Dañ leen di ñaanal rek maanaam mu li yéen a xam ni ngeen ko bëggee, Yàlla na ko suñu borom jàppante leen ni ngeen ko bëggee te mu yomb lool ci barki borom Tuubaa. Di wax mbokku taalibe yi ñi nga xamante ni nit moom ci li muy nekk te ci yëngu ci lu baax, maanaam mbokku jullitee mbokku taalibe ñoo ko ci war a jàppale, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal gox bañ nekk mi zone Mbour. Ñu ngi koy ñu leen ciy sant bu baax, di leen gërëm, te nii rek la war demee, te nii lay war demee saa su ne, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa fi ñu ko mën a liggéey dafa bari, li mën a liggéey sëriñ dafa bari. Caméra bi nga ñëw di bàyyi seen di ko caméra, nit ñi di ko gis di ci jariñu, maanaam loolu yokkute la. Dina tax ñi nga xamante ni xamuñ liggéey sëriñ bi, ñu gisee lii ñuy dox nii dinañ ci mën a soññeeku. Te noonu képp la liggéey moom, maanaam dañuy dimbalante rek, kenn ku ne la nga mën a dimbalee sa morom te tane ko nga koy dimbalee. Kon lii sant nañ leen ci bu baax, ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant ñoom Assane Gaye ak ñi nga xam ne ñoom àndal liggéey beeg yéen ñi nga ko ànd rek, Modou Faye, yéen ñëpp ñu ngi leen sant bu baax, ndax gis nañ taxawaay bi am na solo. Magal gi ni la demee woon, sam bi ni la demee, te événement yi yow it nii lay xel di demee. Ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir. Waaye liggéey bii nii yaakaaru na ci barki borom Tuubaa, liggéey bi yaakaaru na, yaakaaru na, ñu ngi ciy sant bu baax di gërëm.